Dikkati naa ana ku ne woon réewum Sénégal bii day dafa laajub cangat. Tribune yéene kaay ne ma cangat bu wér de, ndax ñaawteef yi am ci réew mi mujj naa jéggi dayoo. Diwaanu Bargny gée, benn xale bu jigéen bu am 8 at, Anta Ndiaye lay wuyoo. Xale bi dafa jàngi woon wàcc, ñu daal di koy sàcc. Ndekete la ñu koy wër lépp am nag samba booy boo xam ne daal di nay jël xale bi, daal di diri yóbbu ci bâtiment bu yàqu, daal di jël xale bi, daal di koy dóor ba mu mujj ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne moom Anta Ndiaye day ñi doon autopsie nee ñu yegguñu ci kawam, waaye nag faat nañ ko ci anam woo xam ni métti na ba jéggi dayoo, ndax nag xoj nañu ko moom Anta, rax ci dolli nag jël mbir mu ñaw di ko dóorate ci yaram beeg ci kanam gi ba mu faf ñàkk bakkanam. Waa ku def lii? Libération yéene kaay ne ma ki def lii kay jàpp nañ ko. Ka nga xam ni moo faat Anta Ndiaye mën a jàpp nañ ko ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma ab waay lañ njëkk a jàpp foofee ca diwaanu Bargny. Kooku nag la ñu jàpp ne moom mooy complice présumé ku faat Anta Ndiaye. Ca ngoon nga nag Libération ne ma ca la police bi jàpp dëgg-dëgg ki nga xam ni moo def ñaawteef bii, xale bu jigéen bi nga xam ne laataa ñuy dog la ñu ko fekk ñu faat ko ci bâtiment ci anam woo xam ne doy na waar. Yéene kaay bi ne ma nee ñu viol amul de, waaye anam wonu faatee Anta Ndiaye mii, autopsie bi wane na ni metti na te doy na waar, metti ba mel ni faatuk Astu Soxna bi. Tribune yéene kaay ne ma Astu Soxna lu faatoo metti metti, jëkkëram baale na. Le Mandat yéene kaay daal di may xamal ne moom Astu Soxna kat ay kilifa ci diine di famille omarienne yi nga xam ne fa la jëkkëram bootu ñoo sàkku nag ñu daal di koy baal. Tribune ne ma moo tax borom këru Astu Soxna daal dinay baale jéggale. Ba tax na nag mbiruk Astu Soxna mii soo moytuwul nag sage-femme yi duñu tëdd kaso. Le Mandat yéene kaay ne ko déet, baale gi nga xam ne jéggal gi famille omarienne sàkku nañ ko woroo na de, sori na lool ak la nga xam ni moom la justice tàmbali ci boobule liggéey. Source aane loo ci mënti déggit 2 fan yi moom Diouf Sarr daal mujji baraka daal Diouf Sarr daal dina koy am. Baal nañu sage-femme ñu ne ñoo loroon Astu Soxna ba mu faatu. Source aane ma rax ci dolli am na accord gu mu xaati mu ak ànd gësa mu Abdoulaye Diouf Sarr, te ma ngay taxawal nag ab calendrier ngir moog waa F2S ñu daal di amuk déggoo. Critique ne waaye bu mu fàtte ni moom Abdoulaye Diouf Sarr tey ji dee dina mel ni talaatay ndeer ci moom, ndax àllarba tey jii ñii sol blouse yi daanu yëngu-yëngal ba mu saf sàpp, ndax nag ñoom ñëpp daañu dem ca diwaanuk Louga ngir teewle boobu le procès. Critique yéene kaay ne ma tey du lool rek ay ñaxtu ci réew mi de, ndax nag ña nga xam ne ñooy sàkku ñu daal di bàyyi Cheikh Omar Diagne tey jii daañu amal doxub ñaxtu donte nangulu ñu leen ko. Le Quotidien ne grève bu ñu nekk ci santé bi day loo ci mënti waxit war a mën a gërëm dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo hôpital militaire yi, ndax ñi ngi ciy bay seen waar. Direct ci News ne docteur Youssoufa Ndiaye day la mu xamle moom moo di pajkat daal moo gën a sonn ci réewum Sénégal. Système bi fi nekkoon jamonoy colonisation boobu le système moo bàyyiwul réew mi, te moo ne day Sénégal dafa am ay coppite ci wàllu yoon, waaye tam am ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu yoon, te ba tey coppite amul ci biir lopitaux yi. Docteur Youssoufa ne fajkat de moo gën a yàgg la jàng, gën a metti la jàng ci àdduna, waaye fii ci Sénégal moom lañ fay fay gu néew gi. Moom fajkat bu demee retraite mooy sonn. Lii nag bokk na ci lu yokk seen naqar ci réew mi. Docteur Youssoufa ne ba Macky Sall ñëwee ak i gaayam ba tey directeur d'hôpitaux yi nag dafa mel ni ay ministre yu ndaw lañ topp nag ci tànku gouvernement, lu ko neex neex na ko, fàtte ay liggéeykatam. Le Quotidien ne armée baa ngay artooti de ci ñi nga xam ne nag dañuy néewal doore sunu waay ngànnaay yi. Le Témoin yéen kaay ne demal ca Parcelles Assainies Jaxaay, 200 ci ay njaboot daal dinañuy sàkku ci ñoom ñu jóge seeni kër. 24 heures yéen kaay ne coow la kay mi ngi ci ministre Macky Sall yi bu napp gi moom Alioune Ndoye ña ngi koy tëñ-tëñee fu ne ci jafe-jafe yi nga xam ne napp gi mi ngi koy dund ci réewum Sénégal. Bu tourisme moom Racine Sy xamle na ni poste bi kenn dafaa nekkul laa foog. Le Témoin yéene kaay ne patronat bi ci boppam ñoo daal di wili pande Alioune Sarr ba maar day taali. Xamle na ni nag 50 milliards lañ leen digoon ñoom hôtel yi gannaaw bi nga xam ne jafe-jafe Covid am na, waaye 2 milliards lañ ci jot. Le Quotidien ne Mamadou Racine Sy kay daal dinay xamle ni lépp loo xam ne nguur gi dige woon na ko ak ñoom ci wàllu tourisme gi dafa mel ni da koo fàtte. Le Soleil yéene kaay ne Banque mondiale day ma nga artu réewum Sénégal, xamal ko nag ci àdduna wërngal këpp lépp loo xam ne dañ koy dundee, waaye tam wàlluk énergie am na yokkute, kon nag faw Sénégal jëli matukaayam. Le Témoin yéene kaay ne coowal 1 milliard bu teg 725 millions ñe day te ñu jàppe woon ko fan yee ca Tamba jeexagul ba tey. Laaj ba samp kay mooy kan mooy Modou Fall mi ñu ne moo moom bile koppar. Le Quotidien ne waa Bennoo ngay tuumal Barthélémy Dias nag, nee ñu Barthélémy Dias mii dafa tàmbalee luubal ca mairie bu Ndakaaru. 24 heures yéene kaay ne Mamadou Diop Decroix day la mu xamle moom moo di ñi ngi bëgg taxawal nag ab coalition bu rëy ngir nag l'opposition bi mën a àndandoo ci élection législative yi ñu dëgmal. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne booba day benn maire bu Yewwi Askan Wi ñu fal ko yees ca mairie bu Thiaroye-sur-Mer daal dinañ koy tuumaal ci coowal 3 milliards yi nga xam ne lëmbe na saa si tembe réew mi te ñu ko doon defar ci këytu kër yoo xam ne jaarul yoon. Yéene kaay des média bi ne ma ba tey waa Parti démocratique sénégalais day yekk nañ ko teme Macky Sall, xamal ko ni nag Karim Meïssa Wade dafa war a ñibbi si réew mi. Àdduna wërngal këpp fépp foo leen yaakaar ci wàllu yoon dem ngeen fa, te ñëpp dañ leen xamal ne Karim Meïssa Wade dafa set, kon dafa war a ñibbisi. Président Macky Sall, sa xel mii la ñu bëgg mu del siwaat ci yow, nga respecté nag àdduna wërngal këpp liñ la digal ci coowal Karim Meïssa Wade.
Wade mii mooy nga ba ko mu ñibbisi. Gaa yu PDS ne Karim Meïssa Wade day ci ngor ak jom la daal di tëddee kaso, ñu comploté ko fa ba génne ko fa. Tey jii la ñuy sàkk ñun du lenn lu dul ñu daal di yee salaat procès bi, daal di koy tëggaat. Gaa yi ne dafa mel nag président Macky Sall jàmmaarloo moo ko neex, moo tax ña ngay sàkku ci famille libérale bi ñu daal di génn, daal di xeex injustice gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, rawatina nag bu seenub candidat Karim Meïssa Wade. L'Observateur ne ñoom kay gaa yi Parti démocratique sénégalais nee ñu Karim Meïssa Wade mooy doon seen tête de liste ci élection législative yi. Gaa yi ne bu dee Parti démocratique sénégalais investir nañ ko, liste bi kenn mënu koo dàq. Te gaa yaa ngay xool nag naka la ñuy àndee ñoom waa Wallu ak waa Yewwi Askan Wi. Critique yéene kaay ne moom Yewwi Askan woowu day ci tas la jëm, ndax nag ku ci nekk bëgg ngaa nekk maire, nekk député. Ku ci nekk ci ñoom it nekkoo woon maire, yaa ngi sàkku nekkub député, te loolee mën naa tëñ-tëñal coalition bi ba daal di koy tas. L'Observateur ne jàppal ni Karim Meïssa Wade daal ci liste yi lay bokk. Tribune yéene kaay ne ko waa Parti démocratique sénégalais ña ngay dal ci kaw Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne ña jàppoon ni nag gannaaw Macky Sall tuddee na Abdoulaye Wade ab stade, jàmm dafa am. Ña jàppoon ni nag gannaaw seen gise ba Masaalikul Jinaan jàmm am na, bu leen yeboo tëri. Fi mu ne nag Parti démocratique sénégalais ñi ngi wane ay tànk yuy xeex Macky Sall mu jóge ci réew mi, waaye itam daaneel lépp loo xam ne teg na ko ci injustice ci doomu réew mi. Lii doon na seeni priorité. Sud Quotidien ne ay priorité yu Macky Sall day mooy am ndam ci élection législative yi rek. Président Macky Sall daal ma ngay dig ndaw ya. Sud Quotidien ne ma daal dinay dig ndawuk banlieue bi, taxawal nag ak ñoom yeneen programme yoo xam ne administrateur civil yi ñoo ciy sonn, ndax nag la mu dige woon moom Macky Sall 2012 ak tey jëfewu ko. Gaa yaa ngay xool nu ñu fexee ba diggee ak Macky Sall yooyee am. Président nag teg na ci yeneen. Vox Populi ne ma ña ngay ndëpp de. Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar ña ngay xool ci seenu biir nees def ba tàqalikoo gi ñu mën koo moytu ngir ñu mën a am ndam ci élection législative yi. Booba réew maa ngay jëx-jëxi. Tribune yéene kaay ne ma juróom ci bakkan daal dina ñuy rot ci l'accident bu yees boo xam ne daal dinay am niki démb diggante benn camion ak benn clando. Yéene kaay des média bi ne ma ay faux médicament lu toll ci 230 ci million daal dinañ koy teg loxo ca Nganda. Source aane ma Sëriñ Mbub dina wuy ji yoon ci plainte Dakar Actu. Yéene kaay bi xamal ma ni ba tey Cheikh Amarit jege na kaso ci coow la dox diggam ak Samuel Sarr, te Samuel andi ay preuve ne xaalis ba jox na ko Abdoulaye Wade. Libération yéene kaay xamal ma ne 2 milliards day la ñu naxee Papiss Demba Cissé. Waa ji Mamadou Diène, ñu gën ko xam ci Maadu, moom la ñu tuumaal mbir mi ba démb jàpp nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne. Ak lu mën a am, mbokk yi.
Ak l'accident bu nga xam ne ni ki démb la ci yoonu Mbuur bi Nduxura bi Benteñe, ci diggante boobu la démb nag ci presque ci guddi gi lay 19 heures bi ñu dogee ba noppi, ñeent ñoo sa ñàkk seen ak bakken, ñeent jële ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu ngi wax ne sax am na si ko nga xam ne ni mujj na am moom it faatu ko nag. Juróom si la ñu toll. Benn camion frigorifique moo dal ci benn sept place, dagg ko ca dikk ba, ñooñee faatu ca sasa. Bokk na ca sax nee nañu ñooñee ñu ngi dëkk ci benn village di Benteñe. Accident bi nag démb 19 heures wala sax bi ñuy waaj a dogg sa la am. Directeur bu école élémentaire ba sit manees nañu wax ne sa gox ba moom it sa la bokk si ñi ñàkk bakkanam. L'accident yi, élage ñu ngi koy wax, état bi, njiitu réew président Macky Sall joxe woon ay recommandation, waaye terewul accident yi dafa gënaat bari. Ba ca Tataguine ab camion la, bii tamit benn camion frigorifique la.
Ñu jëkkee jaale ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen mbokk ci boobule accident. Suñuy mbokk lañu, suñuy dëkkandoo lañu, suñu ay jegeñaale lañu. Buuxu ak Toglu ak foofu yëpp, dëkk yi fa nekk yëpp, vraiment benn diwaan bi la. Accident bi metti lool. Askanu ci seen bopp ñoom ñoo remarqué seen bopp ni chauffeur camion bi muy dawal dafa màndi, mi ngi woon ak ay sàngara ci wetam. Loolu nit ñi ñoo ko gisal seen bopp, donc kenn mënu ko miim. Moo fekk si itam oto mu ndaw bi rey leen reyin bu doy waar. Beneen camion mbëkkante ak oto barki démb. Donc à l'espace de 24 heures, 5 plus 8 ñaata la lay jox? 13.
13.
13 plus yeneen 8 mu nekk 21 personnes. Alors suñu gouvernement yi duñ ci wax. 21 personnes ci accident, juróom-ñett yi ci géej gi, fukki yi ak nangam, 13 ci kaw tali bi, te ba léegi kenn waxagul. Au moins sax ñu def benn post tweet jaale ñi faatu. Ay kilifaa nga ci, ay conseil municipal bokk nañ ci, enseignant bokk nañ ci, ak yeneen ak ñeneen di ay responsable. Am na benn famille boo xam ne dafa tas. C'est-à-dire que ñett ñi dee ci accident bi, ñoom ñett ñëpp ñu bokk bàyyi.
Be cey.
Ñaar ñi ñoo bokk ndey ak bàyyi. Xam nga famille boobu tas na. Accident yu mel noonu mënoo ko am ci am réew te gouvernement bi du ci wax. Tey porte-parole du gouvernement ci ndigalu président waroon na génn, wala ministre yor lu jëm ci wàllu transport terrestre waroon na génn jaale, waroon na génn def sensibilisation, waroon na génn dalloo xelu Sénégal yi, dëfalaat leen. Mais ñu def ay ñaan aussi.
Sérieusement, ku am xel war nga ci tiit ci accident yi ni muy bëree ci façon goo xam ni kenn du ko mën expliquer. Xam nga, digg bëccëgu ndare kàmm, diggante 15 heures ak 16 heures, ab 4x4 bu def face benn camion, amul benn pexe pour teggi tànkam ba ñu def ñoom ñaar choc tel. Oto bi daw, amul benn obstacle, dawal boppam ba këppul boppam, ñett nit dee ci. Camion buy dawal boppam ba pivoté ci kaw benn sept place. C'est-à-dire que accident yi moo doy waar. Balaa ñu def ay jugement ci wàllu comportement, ci wàllu tali yi xat, mais aussi jamono ju lëndëm la ci Sénégal. Donc de kilifa yi génn wax ci, jaale ñi faatu, métit li ko, jël ay mesures. Buñ ci noppee, kilifa yi diine yi aussi def ñaan, def ñaan, parce que tey ñi faatu démb ci accident bi bokk nañu ci ñi yëg accident wu bëkk démb bi. Métit lu ko te échappé woo ñoom, écarté woon nañu seen bopp ci faatu accident bu mel noonu. Donc bokk nañ ci ñi ko métit lu, xamuñu woon ni ci la ñuy bokk ak le tour, kenn xamu ko. Jaam nag bu tollee ci yenn situation yi lëndëm yi, Sénégal xamul yu mel nii, dafay def ñaan. Géej gi gis na ñaari accident la, bateau bu xool benn gaal bu nekk mu aw ci kawam, 5 dee.
Day bari na torop.
C'est ça quoi. Donc faw gouvernement bi nañu génn wan Sénégalais yi ni leen dal metti nañu.
Wooteeg daal.
Nañu li nañu wax Sénégalais yi li leen dal metti nañu, def ay kàddu yu jaal. Ba noppi kilifa yi diine yi ñu ñaan la ñu def ay ñaan, ñu soog a wax ci wàllu comportement, soog a wax ci li nga xam ni moo formel, moo nekk ci kaw, muy tali yeeg comportement wu chauffeur yi ak nangam ak nangam, parce que loolu ci xëy na mën na dem ci wàllu jugement de valeur wala xëy na lu matériel. Mais lu génn matériel, wàllu mystique, wàllu situation, faaw ñu def ñaan. Wante itam kilifa yi wax ak askan wi, am réew à l'espace de 48 heures doo fa deele lu ëpp 20 nit ci dee yu atroce, dee yu metti.
Ci façon.
Sans compter ñi ñu rey. Nga ub sa gémmiñ te nga jiitaw askan.
Doy na waar si jamono ji nga xam ne récemment rek la ñu woote sa Assemblée nationale permis à point bi nga xam ne peut-être waras nañu ko appliquer, ñu gis l'accident yi di dellu si waat. Loolee dafay nag confirmer pertinence su vote boobu nga xam ne def nañu ko.
Waaw, pertinence su permis à point nga xam ne.
Donte yenn trans syndicalistes yi ñu ngi ko doon bañ.
Waaw, boo defee yenn ci ay, waxuma sax ci avant ngay àgg ci jéey, lenn ci ay infraction ci tali bi, ñu wàññil la ay point, dem ba mën a nangu sa permis de conduire. Yeneen réew ñu ngi koy def. Teewul.
C'est bon, waaw.
Yeneen i réew ñu ngi accident. Xam nga, comme le nom l'indique, c'est un accident ou ce sont des accidents. Accident du tayeef ci li ci ëpp, du tayeefu ki nga xamee ni moom mooy dawal.
Mais kii mandi nag moom.
Waaw, moom laay wax ci li ci ëpp. Mais ki nga xamee ni yow àndoon ak sa sago, nga naan wala nga jëfandikoo loo xamee ni day tax ba dootoo mën a concentré wu ci tali, nga jël oto lu toll ni camion frigorifique, du oto bu ndaw, oto bu mag la, dal ci kaw oto bu ndaw boo xamee ni ñii ngi dëkk Benteñe, ñii dëkk Booxu, maanaam li ko Mansour waxee, ñoom ñëpp ñu bokk benn, daanaka benn gox bu ñu jógee, boole ci bokk ci wàllug ay famille, ñu leen di jaale seeni mbokk ci faatu yooyu. Waaye au-delà des permis à point, au-delà de ñaan yi, ndax am na solo, waaye am na loo xamante tamit Sénégal, Mame Mbaye, da ngay dem yenn ci ay gox, jël autoroute wala nga jël tali boo xamee ni normalement war ngaa am sax deux fois deux voies, ndax àll bu ne gàññ ngay bàyyi sa gauche, bàyyi ko sa droite. Mais ñu defal la tali boo xamee ni yow booy dawal, bu dee bëccëg wala buy guddi, quelle que soit heure bi ngay dawal, oto buy ñëw ci sa kanam, rawatina bu fekkee ni camion la, da ngay tegg sa tànk, parce que tout simplement tali bi xat na xat boo xamee ni peut-être seen diggante boo leen di rombante du mat 1 mètre. Mais Mame Mbaye, ci diggante 1 mètre lu nekk mën na cee xaj ci la ngeen di rombante, ndax rombante oto, liñ naan machine la, mën nga romb camion. Ñaata yoon ngay romb ci autoroute à péage bi wala nga romb ci benn autoroute, nga dégg tell ñu ne la roue camion bay éclaté, duñ ko sóoraale, parce que naaj bi mën naa tàng ci yenn heures yi. Est-ce que def nga révision? Est-ce que roue yi nga yore wala pneu yi nga yore plutôt, ndax pneu la yoo xamee ni mën naa yàgg ci yow? Ñaata at a ngi nii nga yore pneu yi di ko dawal ci ay longue distance plusieurs fois par jour wala ci ay kilomètres? Est-ce que usé wul? Est-ce que loolu yëpp ñu ngi koy jàngal le conducteur wala le propriétaire d'un véhicule? Loolu yëpp amul. Mambay, ba ngay am sa permis de conduire, am na ñoo xamee ni benn cours lañ def code, def benn cours Conduite, dem ca Mamadou Mansour Diop, jox ko 100 000 ba 200 000, mu dem lijjantil la sa permis de conduire, ñëw jox la. Après yow nag nga tàmbali di jàng dawal. Fekk na ci jàng boobu mën nga cee def ay jéye yu ne. Boobu les permis, est-ce que jàng bi nga jàng sur le tas wala jàng bi nga jàng nii te àndool ak moniteur auto école, àndool ak koo xamee ne xam na oto, est-ce que yaakaar nga ni sa permis boobu valable na par rapport ak ki nga xamee ni yàgg na dem jàngi école auto école, def ko pare ci dem pratique avant ñuy jël oto di ko jox ne ko mën ngaa dawal léegi? Y a tout un système à avoir. Gis nga Mambay, y a sur le plan de la santé, sur le plan de l'éducation, ci lu jëm ci wàllu pêche bi, lu jëm ci wàllu transport bu mën a doon, système bi yépp dañ ko war a defaraat. Am lu ñu.